Ca kanam.
Waaw.
BP Actu, site bi xew ci jamono daal daf koy yëngal. Bu leen tiit, bu leen ragal, gàcci ngalaama jàmbaar yi des ca waar wa. Seydina Omar lañu la dippee. Bu tànk jógee junni daanu, su bopp jógee junni daano. Xare na Badar daan yemaam gaañe dañu reer unin si seba. Seydina Omar lañu la dippee, bu ragal dara.
Est-ce que yëg nga ni moo fekk Màkka gaa yi di julli ci suuf, mu leen julli leen ca kaw?
Mun na duloo Bilal. Bi muy tuub, bi mu tuubee dafa ñëw ci Seydina Muhammad ne ko: ndax lii ngay woote bu dee dëgg la, nanu ko fësal. Moo tax tey ji lislaam jëm ca kanam.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Et comme j'ai l'habitude de le dire à chaque fois, notre seul plaisir, c'est de vous servir, c'est de vous faire plaisir. Loolu waral à chaque fois ñuy xool ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci wàll wi ñuy yëngu, di ci bay seen waar, ñu indil leen nit ñooñu ngir waxtaanee seeni parcours, ngir waxtaanee seeni événement. Ki ñu toogal nag, il n'est plus à présenter sur la scène musicale. Rakk la ci Galas Ñing, ñu gën ko xam ci Abdou Galas. Mu am bés boo xamante ne ni mi ngi koy waajal le 19 incha Allah fële ca Théâtre national Daniel Sorano. Waaye dinañ ci waxtaan, waaye dinañ waxtaan tuuti ci Abdou Galas, tuuti ci jaar-jaaram, tuuti ci boy town bi nga xamante ne ni doon na ko. Dañ leen di bàyyi ak moom mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di xuus ci biir waxtaan wi. Abdou, maa ngi lay siyaare.
Seydina Omar, maa ngi lay fay, di bëggee ñëpp, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu monde entier, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa ñaari tali, Grand Dakar, HLM 1 ba 2 ba 6, ah waagu ñaay Biscuiterie yi ñëpp, ah di nuyu ñëpp, di nuyu waa Xombol, ah suma commune, di ñaanal réew mi jàmm, di sàkku jàmm, di ñaan jàmm ci ñun, di ko ñaan ci monde entier. Yàlla na suñu borom defal ñëpp jàmm. Di la béggee, ah frère, di kontaan ci yow loolu.
Allahumma amiin. Yaakaar naa ne pour toog nag Abdou Galas fu mu doon jàngee ay way wala fu mu doon woyee, guddali wax la rek, ndax ku xam sama mag moom xam ne woy na fu ne te topp nga ko fu ne mu lay taataan ba tey mu ber loola sa daara.
Waaw, loolu dafa leer. Ñu koy nuyu de passage Galas, ñu bokk ndey ak baay, ñu nekkoon ci ginnaawam di ko aw carrière bu yàgg sax, ñu nekk ci ginnaawam di ko aw ba tey jii nii ñu ber suñu daara, nekk ci suñu yoonu bopp.
Bi nga koy aw, du woon yow kese yaa ko doon aw de?
Waaw, du woon man kese maa ko doon aw. Ñi ko aw bari na, ñi jaar si moom bari, aw ko bari na trop. Man ñëkkoon naa fa nekk ak sama benn jigéen aji sooda, ñoo fa njëkkoon nekk nag, parce que suñu borom def mu làqu, après ñun ñu continuer chemin bi nag. Balaa avant loolu sax aw nañ ko ay mbapat ak fu ne.
Ak simb.
Kon ak simb ak fu ne. Kon jaar-jaar bi yàgg na daal, lu tey démb la. Ñuy sant Yàlla bu wér a wér nag. Instant yi nag ñu ngi ci suñu yoonu bopp, comme ni ñu koy waxee.
Tolluwaayu musique jamono ji, ba mu ko doon dégtal, noonu mu koy waxee, tolluwaayu musique, dayo bi musique am ci jeunesse bi, dayo bi musique am ci population, mais doole bi musique am ci askan.
Bu njëkkoon ku woy dañ lay génnee. Bu njëkk ñun suñuy papa ñu doon def musique ak suñuy nijaay ak suñu mag yi jiitu, bu njëkkoon boo nee da ngay nekk woykat dañ lay génnee, wala ñu ne la du ci dal, doo woy.
Boobu moom woykat nu mu meloon?
Ah non, boobu xam nga niñ doon adressé woykat ak léegi ni woykat léegi li fi liñ ne ñun li ñuy dund ñun xale yi ak li ñu gëm bu njëkk loolu amul woon, parce que bu njëkk daanañ woy ba pare dem séddoo, wala woy ba pare nekk ci yeneen. Te kon léegi ñun jeunesse bi am na foo xam ne nii fa la musique nekk, muy que métier la. Waaw, métier lañ ko def, te métier doo ko fowee.
Damay faral di ko dégg comme ni nga ko waxee, bari na sax ñu koy wax, ñu ne bu njëkkoon boo woyee dañu lay génne, te léegi boo woyee dañ lay bëgg.
Dañ lay bëgg.
Te ñu ne woy bu njëkk bi sax moo gën a neex woyu léegi. Lan mooy différence bi?
Waa, bu njëkk am na ay parole que léegi am na ay parole, mais loo gis dañ koy moderniser ci lu mu ci mën di doon, parce que àdduna day dox.
Dëgg la, fa mu nekkoon ba tey mi ngi fa, fa jant ba doon sooyee ba tey mi ngi fa. Mais jamono dafa nekk benn clé boo xam ne ni dafay dox. Xaj na ñun xale yi dafa am foo xam ne ni moom lañ tombeel. Waaw, dañu tombeek internet, tombeek lépp yomb. Tey loo bëgg a publier vite fait, monde entier gis ko. Kon mën naa ne ñun ñoo ëpp sens. Mais nag bu ñu ëppee sens tamit, terewul dañoo war a liggéey.
Yéen a ëpp sens, mais yéen a ëpp charge.
Waaw, ñoo ëpp charge. Suñu charge mooy dañoo war a liggéey, parce que xam nga ne buzz yàggul. Tey son loo ko def, lu mu neex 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 neex, buy diire, bu diiree 3 mois, beneen bu ko gën a gi génn, ñu fàtte boobu. Kon loolu liggéey bu baree bari la laaj quoi.
Mais des fois nga way loo xamante ne ni ilal abat du fay.
Loolu mooy thème. Boo woowee thème du fay. Mais art bi moom dafa nekk benn affaire boo xam ne nii, dëgg la, woy thème di nga woy thème, waaye dafa am loo xam ne nii tamit faaw nga woy ko.
Maanaam nga def show ba pare def business.
Waaw, def business, yaa ma gën a xam li mooy.
Mu nekk showbiz.
Showbiz, waaw, showbiz ndax la ñu wax showbiz.
Ok, nga doon awu sa mag, doon nekk ci ginnaawam ba mu libéré la, ne la war ngaa nag mën a demal sa bopp. Depuis kañ nga demal sa bopp, di commencer di produire sa bopp, di génne sa ay single?
Man bi may nekk ci suma ginnaaw mag sax, maa ngi doon def ay produits. Waaw, ndax suma première single xale bi boobu, maa ngi sama ginnaaw mag di ko aw.
C'était en quelle année?
Defe naa kiiwul de, war na durer ay 4 ans, war na durer ay 4 ans, sama première single xale bi. Parce que grand bi, man bi ma quitté ci moom ak léegi ay 2 ans la yem.
Non si kon.
Ay 2 ans la yem, war a def ay 4 ans. Kon man yàgg naa moom di dem ak sama bopp, parce que dama gëm ne art liggéey la quoi. Loolu liggéey moom ngay fayeku, mais lu liggéeyul doo ko fayeku. Après nag, fur et à mesure nag ñuy dem di ko, da ngay dem a dem a dem ba da moom ci boppam mi ngay aw, da koy leer ne kii nii war na mun a aw yoonu boppam, parce que il est temps, lu jot yomb. Nit ñi parfois bu ñu dee jouer mariage, may nekk si ginnaawam di jouer première partie, ñu dem a dem a dem ba mariage tey su amee tey programme bi, suba ma am ko. Buy jouer fii, may jouer, mujj gi ñu dem a dem a dem ak suñu borom dogal ñu ber ñu nekk ci yoon, nekk ci suñu yoonu bopp.
Nga maago doon
Waaw, sant Yàlla. Waaw, lu ñor daab bi bokkul ak lu ñu gësam.
Muy sa mag, comme ni nga ko waxee, nga ber sa yoon, moom it mu ber yoonam. Ba tey dara ñaawul, lépp ci biir kër gi la. Mooy la jiitu ñim fi nekk lool ci musique. Bu ñuy waxtaan, ñeneen ñi mën nañu ne ñooñu raw nañu ko. Nga war a jàng nag ci moom yow. Nekkoon doo fi ak sa ay morom. Xam nga ci yoon bi nga war a tegu pour bu ñu nee diw ni Abdou Galass, wala sax ñu ne Abdou Galass doo ko wax ñeneen. Xam nga ci yoon bi nga war a tegu.
Waaw, man dama koy faral di wax, man gëwuma deux P laa gëm. À chaque fois dama koy wax, te loolu liggéey la laaj, te maa ngi ci, defe naa maa ngi ci liggéey boobu. Lu ma suñu borom may nag ma jël, ma jël, ndax jàmbaar amul ku Yàlla dimbali moom. À chaque fois dañ koy faral di wax, am na ñoo xam ne nii yaa ngi juddoondoo ak ñoom, màggandoo ak ñoom, yarandoo ak ñoom. Tey jii suñu borom weddi ñii, ñu ngi ci lal hôpital yi di ñaan suñu borom yëkkati leen. Ñii tey ñu ngi ci prison yi di ñaan suñu borom génne leen. Kon yow soo nekkee ndaw, nekk ci sa yoon, suñu borom di la may ngay noyyi, nekk ci li nga war a ne, da nga war a góorgóorlu nga nekk ci loolu, continuer ci dox, gëm, fonce, xam ne fi nga war a àgg, alaa kulli haal da nga fay àgg.
Incha Allah.
Loolu laa gëm te maa ngi ci.
Musique li ci suñu borom bi dafa am, dafa ci am loo xamante ne ni Yàlla nangu ko. Ñu wax ko, ñu bañ ko wax, xam nañu ko. Léegi nga nekk ci loo xamante ne am na ci lu ci Yàlla nanguwul. Ba pare nga ciy def yenn yi, maanaam sa morom jiitu na la, dama koy fakasal pour mu bañ maa raw. Sama morom def na lii, damay def leneen loo xamante ne ni damay dem ci sëriñ, damay def ci lii pour faagaagal ko. Est-ce que dina leen di arriver des fois?
Ñàkk gëm sa bopp laa ko teg, man Abdou Galass. Pour man kuy def loolu gëmoo sa bopp, parce que boo gëmee sa bopp doo fakastal nit, ndax sentu asamaan jarul buuxante.
Yaatu na lool.
Fu doomu aadama toll gis. Soo mënee li ngay def laa gëm sa bopp, doo sóor kenn, doo fakastal kenn, waaye di nga ñàkk sa bopp ba kenn du la mën def dara.
Lu wërsëgu jaam sax Yàlla.
Waaw, man moom dama ne boo gëmee sa bopp doo fakastal kenn, doo lijjanti kenn, mais di nga aar sa bopp ba kenn du mën ci yow dara. Man loolu laa gëm.
Am na benn xale boo xamante ne ni mi ngi toog di seetaan Abdou Galass, wala sax sama moroom wala ku ñu mag. Mi ngi toog di seetaan Abdou Galass, mais mi ngi dund jafe-jafe gu métti ci biir kër ndeyam wala kër baayam.
Bu añee du reer, bu reeree du ndékki. Pour mu solu yére bi muy sol da koy fóot ci guddi gi pour bu xëyee mu mën ko sol. Te bëgg na su màggee mu mel ni Abdou Galass wala mu raw ko, wala sax mu mel ni Cristiano wala mu raw ko, di yëngu ci dara. Mais amul courage bi, amul ku ko wan ni war na mën a nekk. Xale boobu wala mag moomu, yow Abdou Galass, lan nga ko mën a gën a wax pour mu gën a dëgëral taxawaayam? Parce que ñàkkul nga am loo dund bi ngay nekk xale, loolu forgé la ba tey nga taxaw doon li nga doon tey.
Waaw, non, loolu dafa am solo. Da nga laaj question bu am solo, muy que Yàlla suñ borom ku mu wàcce ci kaw suuf rek, wàcce na la ak sa wërsëg. N'importe qui ku mu ci mun di doon, kaas yee wute rek, mais ku xëy góor yaa xam da ngay ndekkee shawarma, yaa xam pizza, yaa looy ndekkee, mais boo xëyee di nga ndekki. Et puis yoonu ndaw du gaaw, muy man, muy sama morom, muy kum ci mun di doon, yoonu ndaw munul gaaw. Munoo jékki-jékki rek jug rek taxaw, parce que liir sax bu juddoo dina raam, dox, nekk mag. Mais kon étape par étape la, parce que man mii am naa jaar-jaar.
Teel ngaa ñàkk sa waajur.
Teel naa ñaax waajur ba pare ñëwoon nekkoon Dakar fii di jàng métier, galéré, dundu métit. Moo tax Baye Fall lay laay mun doon, moom laay doon continuer, parce que lu baree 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 bari du ma déranger, ndaxte yàgg naa ko dund bi may nekk tout tànk. Kon kuy dund loolu, dama lay wax nga góorgóorlu et puis nga bañ a xàddi quoi, surtout nga bañ a décourager. Xam nga parfois nga gis nit muy dem, mu leer la ni ci dafa décourager ci life bi, te jaam warul décourager. À chaque fois da nga war a waroo di bàyyeeku, comme li Youssou Ndour naan bul bàyyeeku, da nga war di nekk ci li nga nekk chaque jour. Boo xëyee mu metti, yow bu subaa boo xëyee gën a la nekk ci loolu, yàgg bawul dara.
Jàngat la war a doon.
Waaw, jàngat la war a doon, yàgg bawul dara. Ñëpp am jaar-jaar de. Milliardaires yi sax ñu ci bari am nañu jaar-jaar. Ay ñoom Cristiano, ñoom ñëpp am nañ jaar-jaar. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, boo di suivre seeni documentaire parfois yi nga xam ne ñoom ñëpp am jaar-jaar. Yàlla xëyul xëy rek te jékki-jékki rek may la milliard, day am foo xam ne da nga fay jaar mu metti, après buy neex tam nga xam ne neex na. Loolu la quoi. Nañ téye jeunesse bi, il faut ñu téye, ñu foncé. Arène bi ku fi bëgg a tekki di nga léewtoo ba tas. Nañu téye, jàpp day baax, loolu la quoi.
Bu ñuy waxtaan ci waajur bu jigéen, bu ñu waxee Abdou Galass, loo gën a dund ak sa yaay?
Yaay man nag damaa sant Yàlla, ndax man sama yaay dafa baax. Sañ naa taxaw ne sama yaay dafa baax. Ñi may déglu di ma seetaan, ñi juddoondoog sama yaay, màggandoog moom, yarandoog moom, xam na dafa baax. Et puis dafa sonn suma kër papa, dafa sonn suma kër papa ba su may bàjjee nag ñëpp dañ ma koy wax. Kon loolu sant Yàlla la. Ay dëkk samay dëkkandoo yi ñi ma dëkkal dañ ma koy wax. Góorgóorlul, boo góorgóorloo lu ne mën nga ko am, ndax sa yaay dafa baax. Kon doom su melee noonu dafa war a sant, dafa war a sant bu baax. Man sama yaay dafa sonn suma kër papa, moo tax dama gëm ne man lépp lu may yóotu, incha Allah dafa ñëwagul, mais day ñëw. Boo amee yaay ju baax doo ragal dara.
Mën nga toog bés war a lekk, kër gi dëgër, mu lijjanti ko.
Mais si, pourquoi pas.
Bés boobu ba ngay lekk, noo ko lekk?
Non, mais xale du fàtte. Xam nga ne xale du fàtte ci lépp lu mu ci mun di doon. Parfois nga toog nekk ak sa yaay, ngeen dund leen li, mais loolu moo lay yokk jom, mooy tax yow doo am droit def erreur. Da ngay nekk ci li nga nekk, nekk vainqueur, xam bu baax yow fan ngay teg sa tànk. Am naa ay jaar-jaar ci waajur, mais loolu tey jii nii lu ma doon moom moo ko def. Si si métti du ñàkk ah ci lépp nag, dara xëyul xëy neex.
Am na foo jaar.
Waaw, bu baax.
Yaakaar naa ne loolu moom moo forgé Abdou Galass ba mu nekk ab Baye Fall tigi di dëgg mën nag bés. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq ci ubbite bi, ma ne leen le 19 incha Allah mi ngi ñëwoo ci Théâtre national Daniel Sorano, muy date boo xamante ne ni date la bu xaw a chargé ci wàllu culture, ci wàllu aada, mais sax ci wàllu diine. Mais moom gëm boppam ak wóolu boppam moo tax mu maintenir date boobu.
Parce que jàpp na ne lim ci bëgg dina ko ci am, te suñu borom dina ko ci kàttanal, te loolu la ñu koy ñaanal en tant que jeune buy jóg di wuti.
Amiin.
Théâtre national Daniel Sorano nga jëm, wàccaay bi foo ci toll? Parce que dans moins de 6 jours, incha Allah.
Waaw, ñu ngi sant nag, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, parce que ñu si jàpp bari na. Ku mel ni Jibi Wade, dañ koy sant di ko gërëm, moo si njëkk a jàpp. Lamine Gueye bu Khombole jàpp ci. Sama yaay yi moo ko tuddee, ku ma seeti nga jàpp ci jënd ticket yi. Te ñun artiste loolu la ñu am.
Mbaa seeti nga sama yaay ji?
Kan la?
Soxna Xayta Seck.
Xayta seeti naa ko.
Ndaanaan la.
Seeti naa ko barki dem rek, ñu ngi déggante téléphone.
Ndaanaan.
Mu ne ma dinaa ci jàpp, dinaa ci teg loxo.
Bu ko waxee da koy def. Lu mu teg loxo gën lu mu tegul loxo.
Barki démb Xayta barki démb rek la ma woo téléphone, envoyé ma vocal sax WhatsApp, ne ma dinaa ci jàpp. Dégg naa ñëw ngeen fa, fekku leen ma fa, mais dinaa ci jàpp, dinaa ci teg loxo.
Lu mu yëg lu mu gën a yëg li mu yëgul.
Te moom yaa da cee yàgg a jàpp sax.
Lu mu yëg moo gën lu mu yëgul.
Xayta du tey rek la ci jàpp, yàgg na ci jàpp. Moo tax ma ne la bu nit ñi dee wut xaalis, wutal doomu aadama yi, soo amee nit ñi ñàkkoo dara.
Dara.
Yàlla dañu dénk ay yaay yoo xam ne nii lu ñu jàpp ñu jàppale ñu ko, te ñu ngi waaj, ndax jël nañ seeni ticket téye di waaj di xaar lu dul bis bi.
Feetu ndaw ñi la wa feet.
Waaw, bisu jigéen ñi la, xam nga ñu ngi ci mois de mars, jigéen ñi ñoo ko moom.
Mais kon nag bu fi kenn sol jean, bu fi kenn sol.
Non, ay dama bëgg ay bu dee góor ñi ñu def ay trois pièces yu rafet, ay grand boubou yu rafet. Jigéen Jigéen ñi tamit def ay yére olof yu rafet.
Dafa sedd sax, trois pièces.
Waaw, ndax ku fa ñëw di nga gis spectacle, di nga gis ay woy, di nga gis ambiance.
Sorano, mais temps bi dafa gàtt.
Waaw, temps
C'est rare nga gis artiste dem Sorano, ñi ñëw baal si pour déglu musique, ñu dégg li ñu bëgg a dégg. Parce que Du yàgg, spectacle bi day gàtt, invité yi day bëri.
Savouré quoi. Invité yi Waaw, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, ñu ngi ciy bàyyi xel que ne luñ ci war a def dinañ ko def, luñ ci war a, parce que suñu staff ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo.
Est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax?
Kon luñ ci war a def, incha Allah dinañ ko def. Li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxoy suñu borom. En tout cas daal bëgg nañ leen jox loo xam ne nii suñ fa jógee dinañ ah Sorano diw bi nii. Loolu daal bëgg nañ ko, incha Allah. Te ñu ngi ciy liggéey.
Bi mooy sa Bi mooy sa premier spectacle ci salle bu mel
Ci salle bu mag, waaw, bi mooy suma premier spectacle ci salle bu mag. Li tax weetuma ci nag mooy dama ci ànd ak suma label muy EDB Production bu nekk depuis Paris, ñu wax Ousmane Diagne, tëgg ko ci liggéey liggéey bu am solo. Moo tax weetuma ci, ànd ceeg sumay staff ak waa Dal Jàmm Family 100% Abdou Galas, ànd ceeg sumay mbokk. Moo tax weetuma ci événement bi, ñoom ñëpp takku nañu di waaj Sorano. Kon bis bi rek la ñuy xaar, bu ñëwee ñu daal di ko wàccee, daal di dem nag seeti leneen, ne ci leneen.
Ban heure lay commencé?
Incha Allah daal à partir de 19 heures la.
Dañuy ubbi bunt yi.
Waaw, la ñuy ubbi bunt yi.
Mu yaatu, ku ñëw dugg.
Waaw, man Abdou Galas daal li ma la mën di wax mooy 20 heures dinaa woy, wala au plus tard 20 heures et demi, parce que damaa bëgg a teel a woy. Nañu teel a ñëw.
Sorano su ma juumul 2 heures et demie.
Sorano 2 heures et demi.
Dañuy tëj rideau yi.
Danañ tëj rideau yi, wala minuit, minuit et demi wala une heure. Kon daal kuy ñëw bu yeboo nga ñëw bu ñu julee timis ba pare nga ñëw fëx ñëw, incha Allah nu daal di ko wàcc ba mu wàcc. Bu jeexee ñu dem seeti leneen.
Yenn ci invité yi, samak moom kenn du la laaj ndax dina ñëw, ndax moom yëfam la.
Loolu par force la.
Waaye ñi ngi dëkkal gox.
Si démb rek maa ngi gisanteeg Tarba, démb rek ñoo nekk.
Yéen ñaar awandoo ngeen.
Galas,
Galas ci xam sa mbëru Lac Rose.
Dem waaw, démb rek ñoo nekk si jaaji bi jaay oto yi. Jaaji tamit jàpp si ticket yi, démb rek jënd na ci ticket yi. Papa Laay borom Medina moom tam ñu seeti ko mu jënd si ticket yi. Suñu papa Cheikh Ba Messi war nañu am ak moom raconte tey jii rek, war nañu dajeeg moom. Looloo tax ma la doon sax woo, xam nga war nañu amanteeg moom kii. Moom tamit ñu ngi koy woo, Cheikh Ba, suñu papa Cheikh Ba, nga xam ne ñu koy wax le Messi, ah. Xam ne moom dafa yàgg a jàppale ndaw ñi, di ñu jàppale. Ñu war a dajeeg moom tey, moom tamit day jàpp ci ticket. Kon ñun dañuy nanu sant rek, sant rek moo ñu war, ndax boo nekkee ndaw, jaam ñi bëgg la, di la booleeg nit ñu baax ñi, da ngay sant Yàlla. Tarba su ma invité Galas suma mag, Tarba suma frère, ñu bokk ñaari tali Grand Dakar. Bis bi bisam la, parce que li tax bisam la mooy réussite am mooy sama réussite, mais sama réussite mooy réussite am. Que yàgg nañu Doon aw ay simba, ay mbapat, ba tey ji ñu nekk ci showbiz di dëgg ci programme yu mag. Ñun ñaari tali Grand Dakar dañu booloo.
Doon benn.
Booy donc booy boo ko ndey ak baay, ah, booloo nekk benn, te xam ne aar ñun ñoo ko mën a dooleel suñu gox. Man Abdou Galass loolu laa gëm, te ñeneen ñoom tamit defe naa ne loolu lañ gëm, parce que loolu la ñuy dund. Nañu booloo, bokk ndey ak baay, nekk ci li ñu war a nekk, li ñu war a daan ñu daan ko, parce que NGB moo gagné quoi.
NGB moom moo
Bu Tarba gagné NGB, bu Abdou Galas gagné NGB, bu Galas gagné NGB. Kon kenn mënu ci génne sa moroom NGB. Kon kay nañu booloo rek. Moo tax ñoom ñëpp laay woo, maa ngi leen di woo ci bis bi, ñu ñëw, ñu daal di woy, def lu ñu neex, dem ñibbi. Ñoom ñoo ci jiitu. Bala may jégaani di woo beneen artiste, ñoom laay njëkk a woo, muy sama gox ñi ma dëkkal. Bu ñu ñëwee, ñeneen ñuy ñëw nag ñëw, parce que man loolu laa gëm, 100% NGB dafa leer.
Am na solo, yaakaar naa ni leeral bi daf ciy baax. Naam, ñun dinañu xam ni benn ngeen, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, waaye Grand Dakar, ñaari tali ba sax zone A bu njëkk, ñun suñu ay waykat bariwul woon. Bu ñu waxee Galas, Papa Mapenda la ñu ciy teg, après day jeex. Dem nañu ba ci biir mu yaatu, Bambali ñëw, Tarba ñëw, Abdou Galas ñëw, suñu frère Ous Bongo ak groupe am.
ñëw
Te yaakaar naa ni loolu dafa nekk loo xamante ni dafay dalal xel.
Fierté la.
Dafay dalal xelu culture bi.
Fierté la, muy yaatu.
Mi ngi yaatu.
Te dafay gën a yaatu.
Mais ngalla yéen ñi ci nekk, c'est pas de conseil, parce que man je suis trop mal placé pour joxe conseil ak ku mu mën a doon. Mais ngalla ngir Yàlla, même bu nit ñi di wax, yéen wane leen ni yéen a bokk ndey ak baay, wane leen ni benn ngeen, wane leen ni kenn mënul dugg ci seen diggante. Parce que bu ngeen ko defee, yéen ñëpp di ngeen yokku. Parce que musique, comme ni ma ko waxee woon sànq, Yàlla lim ci li am na Waaw, lim ci dëxëñ bari na te nekkul lépp la ci bëgg.
lim ci dëxëñ bari na. Dafa leer.
Comme bu demee noonu nag, yéen ci nekk, ngalla ngeen gën a jàppoo, ngeen bokk ndey, ngeen bokk baay. Bés bi suñu borom defal la ci ndam.
Amin, amin.
Ndax yow suñu frère nga, sa ndam dafay doon suñu ndam. Yàlla na la suñu borom bi kattanal.
Amin.
Defal la ci ndam.
Amin, amin.
Bi nga duggee si musique bi ba léegi, am na ci loo ciy regretté?
Showbiz, c'est pas facile, lu metti la. Xam nga ko bu baax, yaa ngi ci. Nekkul affaire bu yomb. Boo ci duggee tag ngir séntu ci xaalis bu yeboo nga teel ko bàyyi. Amour la. Ay woy da nga koy bëgg mu ne ci yow. Yàlla suñ borom moo ñu ko nattee, nattoo ñuy woy. Mais bu ñu sañoon dañuy woy, du ñu woy kenn, dañuy toog ñu ñuy woy, du ñu woy kenn, mais Yàlla moo ñu nattoo def ñu ay woykat. Kon amour la, dañ ko bëgg. Léegi nag après da ngay nekk ci li nga nekk, lu la ci fekk nag mooy loolu, mais nekkul lu yomb, lu metti la. Ah, mais nag fonce rek, ala accu amul bàyyi, fi nga war a dem da nga fay dem.
Dem ba jeex.
Ndax parfois nga joué ba pare, ñu defe ne yaa ngi àdduna ak li si biiram, nga jël lépp boole ak jaam yi jox leen ko, nekk ci beneen bi. Kon loolu bëgg rek, li loo bëgg moom mun def loolu quoi, noonu la demee.
Des fois ñu toog ñuy jël comme ma ni Abdou Galas mooy sama waykat, ma def ko. Toog ba jëmmi jamono coow di jib, ñu may tëkkale ak moom, ñu may indil ay werante comme ni ñu koy faral di gisee. Musique bi bay bëri coow, di bëri concurrence, mu dem ba sax day laal feneen. Comme ni nga xamante ne ni gis nañu ko récemment ci diggante Wally Seck, Khalifa rappeur, ak Simi problème, whatever, ak yeneen ni ciy xew. Coow di ci jib, ñu naan label bi moo yónni kii, diw moo yónni kii. Est-ce que musique baaxoo na loolu?
Waaw, musique daal dinaa la xamal leen am folo te showbiz la ñu wax. Showbiz nag dafa bari business.
Mais ndax jar na di dugg ci ménage yu jàmbur?
Non, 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 je suis pas d'accord. D'accord ma dugg ci ménage jàmbur, parce que man moom du ma dugg ci ménage kenn. Aw ma sax jot boobu.
bii bi Jàmbur sax jarul dugg.
Aw ma sax jot boobu. Man daal sama bopp bii doy na ma misaal te doy na ma liggéey, parce que li ma war a liggéey dafa bari trop. Kon aw ma temps, man aw ma temps quoi. Man Abdou Galas, xaw ma nag keneen. Maa ngi ci li ma ne, maa ngi ci sama yoon, et puis dafa am fu ma bëgg a àgg. Loolu nag ay wax du ko maye, liggéey moo koy maye, te maa ngi ci sama kéemtulaay kàttan. Li ma mën maa ngi koy def si liggéey. Sant Yàlla. Am na loo xam ne nii moom aw ma jot bi te du ma ko digal nit.
Newuma foofu daal. Waaw, rafetlu ma ko tamit, newuma foofu sax. Man, pour man, concurrence bi son yu neex la, génne lu baax jox gars yi bëggee. Su ma gisee sax woykat bu def benn affaire bu morceau boo xam ne dafa nice, dama lay woo apprécier, kontaan ne li nga def dafa nice, li nga génne dafa nice. Ba ci Tarba sama frère rek, bi mu defee ñafal ñafal bi mu génn di yëngal, dama ko dañu dégg ne ma ne ko: "Boy fii, lii dafa nice." Mi ngi may dégg.
Non, moom sa waay la yow.
Waaw, non, du question wu ak ñoom Sidika, woykat yëpp samay xarit lañu.
Sidika da ngeen am tere nag.
Waaw, sama woykat yëpp samay xarit lañu. Xam ñu ngi may dégg, parce que ku ci nekk am naa ak yow jaar-jaar, am na fa ñu jaar. Man moo tax dama gëm Njóogu Mbay, ñoom ñëpp dama gëm mu rafet rek na nice. Bu nice rek, ku ci nekk li nga war a lekk, li nga war a doon, da nga koy doon. Kenn du la ko teree doon. Mënal rek fan si yaa ngi bëggee. Sénégal dafa yaatu, bari na ay nit, te ku ci nekk ki ngay bëggee.
Mooy li ma sama yaay di wax rek. Ne ma boo defee benn vidéo yaakaar ni yaa fi ne, newoo fi.
Newoo fi de.
Ki lay seetaan mooy seetaan sa morom.
Mooy seetaan sa morom.
Ki lay déglu mooy déglu.
Mooy déglu sa morom.
La moo la tere wàccee sa bopp.
Yee, wàcceel sa bopp, nga nekk ci li nga war a nekk, job. Anyway, job su am na suñu, boo xoolee suñu papa yi fi jiitu woon doon woy ak suñu kii, tey jii kenn déggatu leen.
Te ba tey seeni morceau ngi fi.
Te ba tey seeni morceau ngi fi, mais ñoom tey jii nii nii woyatuñu. Seeni morceau ngi fi. Ñun ñii tamit dañuy jaar, mais dañuy dem, ñeneen ñëw. Dañuy dem, ñeneen ñëw. Nañu naayisal rek.
Nañu naay.
Waaw, nañu bu naayisee rek mooy loolu, ku ne xaj na ci.
Dafa yaatu sax nag.
Dafa yaatu, ku ne ke te kenn moomu ko nag. Kenn moomu ko de.
Waaye ku liggéey.
Ah, kenn moomul aar. Ku liggéey ak ku liggéeyu te ci yem, kenn moomul way. Tey mënuma la tere ne la doo def émission. Benn shit mënul ñëw ne la: "Booy, doo def tey, doo def émission." Heure boo bëggee def si émission, da nga koy def. Heure bu ma bëggee woy, damay dem woy, te mënuma nekk fii di woy, nekk fee, nekk fële. Kon kenn moomu ko, ku liggéey rek. Noonu la demee.
Yaakaar naa ni am na solo et que li ñuy cërale woon ci waxtu bu jotul it mi ngi bëgg a jot. Leneen lu ñu bëggoon, loo bëggoon ñu waxtaan te waxtaanuñu ci, lu mu doon?
Man daal damay ñaax jeunesse bi.
Surtout.
Une jeunesse bi, il est temps pour ñu góorgóorlu, liggéey te bàyyi wax yi. Ku ci nekk fi nga mën a jàpp, nga jàpp ci. Te ñu liggéey, ñu doxal suñu réew mi mu dox jëm ci kanam. En plus gouvernement bi ñu gën a jàppale jeunesse bi, gën a jàppale enseignants yi, gën a jàppale ñëpp, am yërmande ji gën a yokk. Bu yërmande bi yokkoo rek, fu ñu bëgg a àgg daan fa àgg.
Incha Allah.
Ndax àdduna lépp yërmande la. Di bëggee ñëpp, ah, di kontaan, di woo, di leen woo, di leen wax ne teel leen ñëw Sorano, ñu daal di ko wàccee incha Allah, incha Yàlla yóbbu ak jàmm. Di la bëggee, di kontaan ci dalal bi nga ma dalal, site bi.
BP Actu.
BP BP Actu, nga xam ne day wone information yoo xam ne ni dafa jaar yoon, te dañ koy teg ci yoon yooyu, dafa am solo.
Actu.
Parce que buñ nee site tamit di joxe information yu am solo, da ci am solo. Ñu leen di rafetlu parce que tamit nag ñun ay ndaw lañu, mais am na yenn yoo xam ne ni bëgguñu ko te duñ ko def, parce que dañuy sàmm suñu carrière, fa am fu nu bëgg a àgg. Moo tax ñuy rafetlu site bi bu baax a baax, di kontaan ci yéen.
Yaakaar naa ne am na solo, gën a tinaa kontaan su ma gisee doomu Grand Dakar.
Ca kanam, ca kanam.
Waaw.
BP Actu, site bi xew ci jamono daal, daf koy yëngal. Bu leen tiit, bu leen ragal, gàcci ngalaama jàmbaar yi des ca waar wa. Seydina Omar lañu la dippee. Bu tànk jógee julli daanu, su bopp jógee julli daano. Xare na Badar daan yemaama gaañe dañu reer unin si seba. Seydina Omar lañu la dippee, bu ragal dara.
Est-ce que yëg nga ni moo fekk Màkka gaa yi di julli ci suuf, mu leen julli leen ca kaw?
Mun na du loo Bilaal. Bi muy tuub, bi mu tuubee, dafa ñëw ci Seydina Muhammad ne ko: Ndax lii ngay woote bu dee dëgg la, nanu ko fësal, moo tax tey jii lislaam jëm ca kanam. Sa turandoo bu ragal dara.
Sama turandoo liggéey loolu ci Yaakaar naa ne liggéeyam boobu du liggéey ndaw.
Ah, dafa leer. moom bu mu moom bu mu Duggee rek 40e la dugg, mais dafa ñëw rek ne ko ndax li ñuy bu nii bu dee li ñuy woote dëgg la, mu ne ko nañ ko fësal.
Waaw, parce que nee nañ ma bu njëkk dañuy jullee Xul allahu ahad allahu samad mu gaaw.
di laaxatu. Di mu gaaw vite fait.
Bu la neexee tegal kaamil bi julli.
Mu noddloo Bilal, génn jaaseem teg, ku génn Bilal di nodd, ku génn gis ko ne Seydina Omar la, dawaat dugg sa kër.
La ilaha illallah.
Amul ragal, ndaw fonce rek. Góor Yàlla du ragal. Boo nekkee si dara, boo fëggee buntu bi ubbuñu, dajjel buntu bi nga dugg dox sa dox, te xam ne li Yàlla yor pour jaam yi la, du pour kenn.
Boo ma ko conseillé dinaa ko def, ndax yow suma mag la, suma frère la.
Noonu la demee.
Gën a ci kontaan boo toogee doon doomu Grand Dakar, ñaari tali ak zone boobu, di pousser ndaw ñi ñu liggéey, di pousser ndaw ñi ñu gëm seen bopp, ndaxte bu njëkk boo waxee Grand Dakar laa dëkk wala ñaari tali, bu ñu lay xool da ngay xam ne kii di ma xool ma xeeb.
Man Man am magu waykat taxul may way.
Amour la.
Waaw, amour la, et puis dafa nekk sama deret.
En plus booy woy dañ ciy sentir sentiment.
Waaw, dafa nekk sama deret, ndax mën nga am magu waykat te doo mun way.
Kan mooy woy si seen famille? Yaay la wala?
Dafa nekk sama deret, sama famille yëpp. Li nga nàmp deret lay doon ci yow saa bu yëngoo ko jóg. Boo fekkente ne nii li ngay def dafa nekk ci yow, amoo droit ragal, mais amoo droit tamit def erreur. Noonu la demee quoi. Di sant Yàlla nag, di béggee bu baax a baax, di leen wax ne Yàlla nañ suñu borom defal jàmm, defal ko mboolem jullit rek.
Allahumma.
Te may ñu fan bu gudd ak wér ak fekkee ba li ñu namm ci Sénégalais yi, li ñu namm ci jaam ñi, li ñu namm ci monde entier, ñu mun ko àggale.
Allahumma amin.
Loolu rek am solo.
Yaakaar naa ni waxtu bi moom moo jot, waaye ñun suñuy jotaay duñu ko yemale fii.
Non, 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 du yem fii.
Dinañu am yeneen jotaay yi gën a yaatu.
Yow dañ ne da ngeen di ñëw fële, da ngeen di ñëw Sorano.
Incha Incha Allah.
Parce que li nga moom ak li ñu la boole du benn, te yow lii sa yëf la. Ñu ngi woo site bi.
Incha Allah. Gars yi, ñu ngi ciy jéggalu nag lépp loo xamante ni dëng na, te xam ne ay doomi aadama yu matadi yoo la woon, ñoo doon toog di waxtaan. Bu jubee itamit ñu ngi koy sant Yàlla, di ñaanal ñi jiitu suñu borom bi jéggal leen, ñi caabi féete ginnaaw suñu borom may leen liberté, parce que ak ku mën a demee rek am nga fa mbokk, xarit wala sax am di jàmm. Suñu borom bi kattanal ñu, may ñu jàmm.
Di bëggee Baara Baye Fall bi.
Baara borom ñaari tali.
Di bëggee waa Dal Jàmm Family. Moom xam nga fan yii yëpp émission yi man ak moom ñooy ànd. Bu ñu yàkkamtee sax dañuy jël moto bi vite fait ñëw. Ma lay bëggee, di bëggee sama manager Ousmane Day Neex, di bëggee 100% Abdou Galas, Ousmane Day Neex Baye Fall boobu, di bëggee Bamba suma rakk ji Xaadim, muy defar affiche yi, defar lépp.
Ndaanaan.
Di xam nga am nañu ginnaaw goo xam ne nii frère dañ ci jàpp. Di bëggee 100% Abdou Galas, nga xam ne réunion ñoom Fallou Mbuub, ah buñ limee dañuy juum, taala mafia yi, gars yi Baye Fall yi nga xam ne Babacar.
Staff bi nag am nañu liggéey bu rëy.
Yeah, staff bi am nañ liggéey bu rëy.
Parce que c'est une première.
C'est une première.
Ci sa carrière ñu war a def lu musul am.
Waaw, c'est une première.
Ñu ngi leen di xaar.
Waaw, ñu ngi leen di xaar, waaw. Mais staff bi dégg leen loolu.
Ñu ngi leen di
Am ngeen liggéey bu rëy Baara, ah gars yi kon waaj leen. Mais ñu nga ca gars yi ngi ci, mais seen naa bëggee.
Jaajëf, kon rendez-vous Le 19.
Le 19 incha Allah.
Théâtre national Na ci ñëpp jàpp.
Waaw, Daniel Sorano. Jeex na.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan continuer.